Ak yow tey ma sàcc sa xaalis nga yóbbu ma, wala ma sàcc Pa Assane jaay ko benn bi te awul ci yoon mu yóbbu ma. Kon bu ñu ko jéem a politiser.
D'accord.
Ñaan bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, nañ day jéem a xool nu ñu dajalee xaalis bi fay ko.
Ñu fay ko.
Waaw.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Adjaratou Ngoné. Alors dañuy enchaîner ak beneen sujet boo xamante ne daanaka dafa laaleeg lu ni mel, ñeel commission ad hoc bi sur le littoral. Le bureau du Parlement justifie l'absence des députés par la séparation des pouvoirs.
Oui, loolu la ñu wax. Guy Marius Sagna sax am na yum ci indi ci ay leeral, jàpp ni nguur gi am na possibilité ci fexe ñu soxla ci ay député ñett ñu copte leen. Commission ad hoc loo xam ne boo xam te ne dañ ko bëgg a taxawal ngir saytu ci le domaine maritime la lañ fa joxee, lu ci am ak lu ci amul, lijjanti ko. Ba tey ci mbiru li ñu moom, li askan wi moom. Est-ce que comme ni ko ñenn ñi xalaatee, bras de fer la buy tàmbali, wala boog assemblée la mu tontu premier ministre ak kilifa yi mooy exécutif pouvoir la waaye législatif pouvoir la, teewaayu député yi mën naa indi jiixi jaaxa boobu?
Waaye évidemment, xam nga, chaque jour rek moom am na foo xam ne moom chaque jour mën nga fa di gis li ñuy wax la connotation politique quoi. Moom dafay feeñ fii. Par député yi d'abord ay élus lañ, le peuple la ñu représenté. La kaddu askan bi la ñu yore. Donc assemblée nationale pouvoir la, pouvoir exécutif pouvoir la, pouvoir judiciaire pouvoir la, te dañuy wax naan le pouvoir arrête le Pouvoir, parce que benn bu nekk nii pouvoir la.
pouvoir.
Mais bu fekkee dañ teg dara sur la table loo xam ne sens bi mu jëm mooy au nom des intérêts supérieurs de la nation, loolu vraiment gisuma opposition wala di saltel cere ji daal. Ci gàttal, gisuma loolu daal. Nañu bàyyi gars yi ñu def seen liggéey convenablement. Ku responsable ñu xam ne yaa responsable, ku tax ñu xam ne yaa tax, ku taxul ñu bàyyi la nga dem seen.
Ndax bu fekkee ni APR ñoom majorité tey, ñuy xaarandi peut-être pour ñu teew, donte ñoom ñu ngi wax ni ñoom pouvoir lañu te exécutif bi amul dara lu mën a exécuter ci seen kaw, ndax bu fekkee ni loolu dafay niru saboté yu ci mel, ndax mën nañu dem ba dissoudre li nga xamante ne mooy assemblée bi?
Moo tax ma ne la moi je vais aller plus loin ak Ngoné fi mu wax, maanaam président de la République sax dañ ko warul woon may avion sax ba muy yéeg dina ci àdduna bi di taxawaalu. Loolu maanaam looloy déli, looloy tooñ bi Bassirou Diomaye Faye tooñ askanu Sénégal te kenn baalu ko ñun bi.
Est-ce que mënoon na ko?
Est-ce que
Est-ce que mënoon na ko? Est-ce que texte yi prévoir na ko?
Mais est-ce que texte dane par force dañ ko war a Non, dama la laaj boo tontu boo
Est-ce que tamit loolu cëram la moom en tant que président de la République? Est-ce que cëram la?
Dama ne est-ce que ay texte dafa ne par force dañ ko war a, parce que le président de la République le 2 avril boobu bi mu paree ci palais bi, maanaam ses fonctions de président de lépp lu mu amoon, maanaam ñàkk na ko ci instant.
jàpp
Macky Sall instant bi statut ancien chef d'État, mais amatul benn influence ci li di dox ci réew Doonatul dara.
Ah mais statut boobu dafa am lu mu àndal.
Maanaam Macky Sall kenn waru ko woon bàyyi muy génn réew, dañ ko waroon jàpp yóbbu ko résidence surveillée wala yóbbu ko def ko mandat de dépôt directement.
Non, mandat de dépôt day teel sax, dañu waroon barricade rek def ko comme ñu defoon Ousmane Sonko.
Mais Macky Sall nous a Franchement, Macky Sall nous a causé beaucoup de tort dans ce pays et que loolu mënul rester impuni.
Comme ça ñu koy mën a surveiller.
Moo tax ma ne son excellence Bassirou Diomaye Faye, pour mu nekk à l'aise si fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, sénégalais yi gunge ko ci, impérativement foog ñu dem vers une dissolution. Assemblée nationale dañ koy dissoudre, tas ko, dem ci yeneen élection, raxas waa APR ba ñu parti APR sax dañ war a génn décret tas, waratul exister.
Ah ah ah.
Parce que c'est des bandits et des criminels yoo xam ne bu ñu leen bàyyee ñu taal réew mi. Man maa wax loolu te li mu wax dama ko assumer.
Waaw, mais est-ce que finalement kon du di niroog tooñ ñar bi?
Dictature, waaw.
Mën nañ la tooñ dictature bi ñu doon bañ ba ñu fi tase.
Non, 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 xam nga
Pastef ndax du mujj nekk APR, parce que quoi que l'on puisse dire.
Olof dafa ne.
Voilà.
Olof moo wax. Mu ne wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge Foofu li ma la bëgg a junj mooy maanaam luy wax ju ñaaw teg nañ ko ci ndodd Ousmane Sonko ak njabootam diggante démb ak tey.
fa mu jóge la cosaanoo, d'accord.
Dama ne soxna si fàtte xaju fi. Ñu dem ba dénigrer Ousmane Sonko ci kanamu sëriñ si ba nga xam ne Ousmane Sonko, réew mi kenn bëggatul gis Ousmane Sonko ak lu tax ci moom. Grand place sax boo fa toogee, ñu ñëw sa portable rek fekk fa photo Ousmane Sonko rek, jàpp nañ la. Loolu c'est des faits, kenn mënu ko, kenn mënul wax ne loolu amul ci réew mi. Compte tenu de loolu lépp, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon giiñaate ay forces occultes, ay terrorisme, ay forces spéciales, jàpp ay innocents tëj leen kaso, jàpp plus de 2100 et quelques personnes tëj leen ci biir prison bi, mais loolu mënta rester impuni. Parce que man dama gis ne les gens yi nga xam ne ñoom ñoo nekk APR dañu ñàkk ba pare ñànki te ba pare défaite bi daf leen bett. Même boo xoolee ñoom ni ñu waroon jugee opposé wu sax dañu tayal. Amadou Ba mi ku ko xool xam ne parewul sax pour def opposition.
Amadou nag c'est pas la même chose parce que ci parti ba mu ne woon sax dañ ko doon xeex.
Non, Maanaam waa ji daf leen yóbbu ardo ba dañu tayal opposition, maanaam sawaruñu sax si jug pour opposer wu.
Doo yaa
Maanaam fi mu ne yow boo jógee pour bu war a def face à ce pouvoir là, yow lan ngay opposé wu? Loolu mooy première question bi.
Danga naa bu la waxee waxal looy wax.
Waaw, lan ngay wax? Maanaam dañu tayal, da leen yóbbu ardo ba ñenn ñi affaire bi dafa nekkaale occasion si ñoom. Opposition dafa neex pour ñu toog seen ruq jàpp seen jàmbur. Mais boo jëlee paramètres yooyu yëpp nga analyser ko en profondeur, waratoo mën a gis logique gu lu takk ci Macky Sall di am ay responsabilités ci réew mi, mais parti APR continue di exister dans ce pays.
Oui.
Parce que c'est des bandits, c'est des voyous, ay actes criminels lañ def, ay actes terrorisme lañ def. Maanaam yow da ngay xool yow les Sénégalais, jàmm ji nga xam ne am nañ ko seen biir bopp, seen dund, kër yëpp a ngi neex, xol yëpp a ngi féex, jàmm ji am ci réew mi kenn gëj na fi am depuis Macky Sall nekk. Donc kon Sénégal dafa traversé ay moments yu méttee métti yoo xam ne man loolu c'est mon le chroniqueur moom li mu gëm lay wax.
Waaw.
Man loolu c'est mon C'est mon opinion personnelle.
Le commentaire est libre.
De Macky Sall kenn waru ko woon bàyyi mu génn réew mi. Mais Macky, mais est-ce que Pa Ousmane yéen diggante démb ak tey fàtte xaju fi?
Déedéet.
Macky Sall dafa demoon ba defe ne réew mi daf ko dodd ci papam ak si yaayam. Moom dafa demoon ba defe ne Sénégal ndoddeef la. Même am na benn boy mooy waxtaanal démb ci affaire enrichissement illicite bi, mu naan man nijaayam xbet la gagné, naan ma bu gars yi ñëwee yor na ay preuve am yëpp. Ma ne nag problème war na am, ma ne problème dina am ci réew ndax ragal naa
Ah, ndijaay ji dañ ko dénkoon portefeuille.
Non, dañ doon waxtaan waxtaanu jeune rek, ñu dénk ko, ñu tudd ko ci affaire yi, mu naan ma man sama ndijaay xbet la gagné.
Ah yàlla.
Ma
Maanaam dafa tàmbalee layal daal dara xew.
Waaw.
Oui, ma juge xamul xbet.
Naan ma maa ko doon jël.
Ay Sénégal.
Premier fukk yi dañ doon waxtaan rek quoi. Léegi nag damay ragal.
Xbet.
Tribunal boo de tribunal boobu, tribunal xam ne xbet kay. Parce Doo xaaral.
Waa baax na. Na ko fa yóbbu.
Man damay ragal ñu jàpp leen sax waa APR.
Mais yor na ticket bi mu retiré milliards yi.
Non, nee na yor, nee na moo ko doon joué.
Ibrahima sax sérieux woo yow.
Ibrahima, tu n'es pas sérieux là.
Nee na moo ko doon joué quoi.
Moo doon joué ndijaay bi.
Waaw.
Ah yàlla baax na.
Waa nijaayam ba ndooma tànk la moom.
Responsabilité yi fort ci góor gi.
Ah.
Day ba pare di jouer xbet.
Ba pare di jouer xbet. Yow taloo defar réew mi ngay jouer kii pari fa.
Ah mais.
Mais loolu c'est de la haute trahison.
Mais ñi koy joué ay borom xaalis lañ. Man damay ragal enquête bi damay ragal.
Non, tu me parles de xbet ak peut-être nga dem casino ak yooyu noonu. Mais xbet nga ma wax nii.
Xam nga dañ toog di jotaay, ma koy tooñ, ma ne ko yow sa nijaay gars yi léegi ñu ne ko kiix bañal rek la rek. Mu naan ma mënuñu ci moom dara, moom dafa gagné xbet.
Ah yàlla baax.
Léegi damay ragal sax juge d'instruction yi ak procureur yi.
Loolu de mooy samp rek.
Commissaire yi. Maanaam ñu indil leen comme ay preuve, ay facture LONASE ak xbet ak naar bi. Ah par réew mi ñëppay joué. Léegi ñoom bu ñu demee ñëw ne dañ gagné si naar bi nag. Del fii laa la ko waxee, di nga gis kuñ fiy audité mu ne si naar bi laa gagné wala xbet wala LONASE laa gagné.
Wala dem leen xool ko ci guide.
Nañ dem ba si kanam.
Doy na waar de. Sénégal de bu nee ngi fi.
Waaw.
Yàlla baax na, jërëjëf Ibrahima Aïcha, ñu dem ci
ci commission ad hoc bi, assemblée waru cee siéger.
Waaye assemblée nañ ko tas, tas APR.
Wala da nga cee gis ay velléités d'opposition ci jamono ji nga xam te ñuy xaar le PM ci déclaration de politique générale ci assemblée nationale, ñu commencé wane hostilité yi.
Oui.
Wala da nga jàpp ni bi nga ko jàngatee effectivement li ñuy wax wér na?
Non, am na benn principe.